Genre, quand je dis amul xel, mooy dafay def di fayantoo, parce que depuis la dernière fois bu Ousseynou waxee ak yow, defal la audio et tout, ci la mère bi def yëfu maa tey. Déjà avant dafa doon def yëfu maa tey, mais ba mu déggee audio bi dafa gën a yokk téye xale bi. Instant bi nii lii li ñuy wax ni kidnapping la def xale bi. Boobu benn la. Beneen bi mooy Ousseynou xale la, en même temps dafa bëgg teg nit ñi xel, te magu fi kenn, gënul am xel kenn. Yow yaa ngi ñëw woote pour ñu jàppale la, ñu lay jàppale, parewuñu, le même jour nga defaat dégâts. Ñu pare ci loolu, ngay ñëm di ginnaaw ki la doon jéem a jàppale, ngay woo xaritam. Kooku sax du xaritam, magam la, frère am la, xaw ma magam la wala rakam la, quoi qu'il en soit frère am la. Nga koy woo di ko ñaanaatu, di ko naan waaw jàppale ma, je sais pas quoi quoi. Mais yow da nga ñàkk jom. Ñun ba ñuy toll sa âge, à 20 ans, moins de 20 ans même, génn nañu suñu kër yi, dem daani suñu doole, di jox lu ñu am, ñu jox ko suñuy waajur, di sigil suñuy waajur, di sigil suñu ndey, di sigil suñu baay. Plus de 20 ans ñu génn Sénégal di dóor waar. Sénégal ku ne amul liggéey wala amul lu baax, boobu yaa ko fa gisul. Ñun ñi génn ci dëkk bi, ñun ñi génn Sénégal sax, xam nañu tey bu ñu toogoon Sénégal amaana dinañ am lu gën lu ñu am fi wala lu ko ëpp. Yow nga nekk foofu, am chance nga dugg ci live Kaliphone, mu ne la dinañ la jàppale, dinañ la jox nga oto nga dawal, dinañ la wutal liggéey, dinañ la jox lii wak lii wak lii wak lii. Yow nga bëgg am bii am bee, dellu say waajur. Sa yaay jooy yi mu jooy ci yow rek baaxul. Mu ngi lay yow instant bi yaa ngi tojal sa bopp, yaa ngi yàqal sa bopp. Fu mu nekk nii, man yaakaar naa ne boo delluwaatul sa yaay nga raamal ko, baalu ko àq, doo baaxle ba mukk. Man photo bii rek laa bañ, na ma Yàlla baal. Photo bi moom suñ ko mënoon changer dina ma arranger. Mu mel ni kaña bu dee nii. Kii dafa ñàkk jom, xale bu ñàkk jom la. Mère bi nag gën kaa ñàkk fulla, gën ko ñàkk fayda. Yow kii mënoon nekk sa sët, sa taaw, yal na ma Yàlla baal, mun na ko jur, mun na jur ku toll ni moom wala ku ko xaw a jege, ku am 18 ans wala 20 ans. Yow sa doom yi d'accord ñu sax ci sa mariage bi, ngay continuer di naan da ngay couplé ak moom, di dem de live en live, di def ay vidéo, di ñaawalaate. C'est vraiment déplorable. Sénégal moom dina gëj a avancer ndax yi mel nii. Merci Kali, maa ngi wàcc.
Jërëjëf. Khalil, ubbil sa micro.
Grand Kali naw.
Ziar, ziar.
Waaw, booy bii de boobu di gis ay morom baayam, mu ne moom da leen teg dil. Loolu doy na waar de. Say morom baay ñu la njëkk ñu la jiir si àdduna, njëkk la lekk ceeb, yàgg dox. Ah, nga ngay woo ay Malick Naar naan ko ay oto oto oto. Yow bu dee oto oto, ñi ñëpp ay chauffeur lañ, ñu la gën a soxla oto bi. Yow kay nee nga kay, yow kay nee nga da ngaa bëgg, yow kay nee nga meer bi ngay topp kay. Ah, xaw la la meer bi ñamal te nee na yow da ngaa bëgg bu mag bi kay. Meer baa ngi noonu, yaay noonu. Meer bi dina la aspiré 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 ba nga jeexal tax ñu lay chauffeur lañ comme yow de. Dawal lu méttee, yow meeru fay la sax salaire bu baax, ma 80 000 la lay fay, teg si encore di la utiliser. Yow yaa ngi si oto yow, kali ngi taxaw di la dimbali, yow doo taxaw assumé ne man la maa ko woo, lépp jeex. Maanaam jël oto nga dem liggéey, mais defoo ko, nga nemaas live jàmbur di weddi, ah, di jaay bëgg lu yomb. Mais da ngay jëm a teg dil Kaliphone nag. Yow Kaliphone la jiit si àdduna bu la njëkk a lekk ceeb, mun na koo teg dil. Nga jéem a bëgg bëgg lu bu mag bu mag ngay wër, xam nga loo gis meer ak la la meer bi ñamal. Mais gars yi waroon ñoo xoolaat loole. Boo iseen wëz wëz, xoolaatal sa bopp. Ñun ay chauffeur dañ comme yow de, xoolaatal sa bopp. Dawal métti na de, da ngay toog bay bëgg a dee. Baax na Kali, amal jàmm.
Jaajëf, jaajëf, kontaan na. Kii élément mbay, élément mbay, foog naa ubbi sa micro, soxna si yow mi waa, bismillah.
Salaamaaleykum Kali, ci loolee nekk mbaa yéen a ngi ci jàmm? Maa ngi nuyu waa panel bi yëpp, di wax Ousseynou mii rek mu bëgg a wax ci moom ñaari mbir. Ñaari mbir yi ma koy wax mooy benn, yow yaa ngi nekk ak maire bi te xamoo baatin bi nga nekkee ak maire bi. Ñaar, xale nga, xale du tim mag boo xamante ni bu nekkee nee na seetkat la, te li muy seet bu nekkee jinne moo ko sol wala ci ay rawxaan la àndal. Maire bi ngay tiim yow, benn ba sa affaire du baax, ñaar moom ay seetam dina gën a dox, ñett yow di nga yàqule sa tey ak sa suba. Xëy na nag li ngay def nii ak tactique yi nga ciy joué, yow xamoo après lan moo ciy topp. Su dee seetkat dëgg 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 ngay fréquenté wala boroomi rawxaan dëgg ngay Fréquenté bis boo ko tiimee di nga ñibbi barsàkka. Xaw ma xam nga ko wala say mbokk xam nañ ko. Deuxièmement, munoo nekk yow xale bu ndaw, amoo bopp, nekkoo kilifa, nga ni da ngay tiim kilifa. Bu nekkee comme ni ñu ko mun a waxee ni maire bi moom suñu nawle la, seetkat la. Ñun ci ni ñu ko xamee, ñun ñi nga xamante ni ay voyante lañ doon na ko ci suñuy maam di sekk ak ay jinne, jinne takk la, doo mën a sax sëy ak kilifa bay sëy ak xale. Ñi xam li may wax di ma dégg. Kon Ousseynou, demal nga delluwaat ci sa yaay wala nga déggal Kaliphone mu dimbali la ci ndimbal ni mu jotee. Su dul loolu, pax mi ngay sëgg, sa kilifa jinne mi ngi fay sëgg. Boo ci jëlewul bët yu gumba, di nga ci jëlee yaram boo xamante ni jagadi la ba fàww abadan daay. Man téere laa lay wax, revenir sur terre, nga génn ci yi nga ne bëgg lu yomb kase moo la ci dugal ak bëgg luxe. Ñun suñu mbokku seetkat yi ñu ko sañ a wax, dee leen bàyyi xale yi ngeen di dugal, parce que am na ci ñoo xamante ne kali ñu ngi sëy ak yow, seeni mbir day gën a tàkk, day gën a yokk. Su munul woon seet, boo ko tiimee dañ koy dégg. Mu doon góor takk la tey, nga doon jigéen, ay affaire am fay, mu takk la, sa bidéew tàkk, mu gën a yéeg. Te Ousseynou, sa bopp bii maa ngi dégg ñu naan yow maam Waali nga àndal, yow àndoog benn rawxaan, parce que boo àndoon ak rawxaan, sa yi nga joué da nga koy bàyyi. Génnal ci yi nga nekk, nga dem ñibbi, nga wuti liggéey. Bàyyi leen bëgg lu yomb. Seetkat yi dañoo ànd ak dara. Ñi ñu ko sañ a wax, ñi mën ñi ku dugg ci ñoom dañu lay yàq. Barke alxuraanu karim, mën nga fa am lu ne, mais wéradi yaram dina ci taxaw, bopp bu dem dina ci taxaw, gàllankoor dina taxaw ci yow. Nga bëgg lu yomb, mel ni signal nii di ree. Amoo taar, amoo beauté, amoo taar, amoo beauté. Demal ci sa watu yaay. Yow da nga war a toll ci jàng métier ak dimbali sa yaay ak defar sa avenir, parce que sa avenir mi ngi ci sa ëllëg. Te yii ngay joué nii doxul. Mère bi nag nobuloo ko, nobuloo ko na sëy ak jinne wala mu sëy ak rab, bàyyi la nga dem. Nobuloo ko, da nga koy mbaraan ak di ko naxtaan. Ku toog 18 ans sëyul, nga bëgg a dugg ci moom, di nga ko regretter un jour viendra. Man nag Kali, maa ngi lay kontaane bu baax, parce que lii combat la boo xam ne Ousseynou kenn waru koo bàyyi mu yomb, dañ koo war a dóor ba mu xam mu ñibbi. Ñibbil ci sa yaay, nga génn ci yi nga ne. Ndaw nga, ndaw nga, bopp tuuti nga. Ousseynou, ñibbil, nga génn ci seetkat yi nga xamante ni dañoo pangalang, ay rëw-rëw lañ. Demal nga ñibbi. Waaw kay Kali, merci. Loolu laa amoon lu ma ciy wax. Mën nga ma wàcce.
Jërëjëf. Bisimilah kii chef de l'opposition, ñëwal, après ma ñëw ak Xelcom, dafa am lu importance bu ma am
Bëgg waaye Kali, maa lay ziara. Maa lay ziar di la bëggee Kali.
Bisimilah.
Waaw, mais juste booy bi, booy yow, xaw ma Ousseynou, yow laa am lu may waxal. Gis nga booy, ndaw ndaw du ñàkk jom, ndaw du bëgg lu yomb. Te booy yow bëggul, booy bu bëgg lu yomb nga. Ndax booy ku dégg extrait, déglu naa benn extrait maire bi di wax, maire bi di wax naan bi mu jógee appel jàmmalaay fi ngeen xamante, il paraît que booy def nga trois fois tour bi romb maire bi. Donc kon booy yow xam nga li nga doon chercher bu baax. Ndax boo demee amoo xalaatoo sa àdduna lenn ci xale bu ndaw lu dul di tim mag. Boo koy tiim mu xalaat la, yow nga war a xam ni sa moromu yaay ngay tiim, lan la war a mën a def ci yow. Demal nga uti leneen loo def. Bu dee lu yomb ngay wër booy, boo bëggee di fetal rek wala ngay bëgg loo tiire, say morom jigéen ñi ngi fii, nga dem ci sa morom say maas nga tiire te nga moytu lii. Booy lii du def lu dul lor la. Ñii di la wax nag, ñii bëgg laa taxaw dimbali kese moo tax ñuy wax. Ay Kaliphone yi di sonn ci yow boobu ba léegi nii, bëgg laa dimbali kese moo tax. Ndaw da ngay am jom, ndaw da ngay bëgg lu baax, ndaw da ngay yërëm sa bopp, yërëm sa yaay. Li muy daj maa li muy xëy di ko daj rek di ko dégg rek war naa tax nga am jom tuuti rek, nga bàyyi lii, nga teg mu sedd, nga dem seen kër toog sa wetu yaay, sàkku ngërëmam. Booy dara rëccagu la ci àdduna bi, xale nga, dara rëccagu la. Ndaw day am jom waay. Kali, man loolu rek laa ci bëggoon a kii nag. Maa ngi jégalu bu baax a baax, di bëggee ñëpp.
Jaajëf, jaajëf. Xelcom, bisimilah.
Waaw Kali, maa ngi lay siyaar.
Ñu ngi fay.
Di rafetlu live bi. Dafa fekkoon ma jàpp sax, comme d'habitude nekkoon doon live. Mais Kali, yaakaar naa ne Ousseynou mi ci àddinaam bu ñuy waxante dëgg, dootul amate alal, dootul amate oto. Te fii dañ ko fi yàgg di ko wax ne ko sëy bii yow yaa ciy perte, doo ci gañe dara. Mais am nay jamono nag Yàlla weddi nañu, mooy barki démb Bi nga xamee ne man leer na ma ne Ousseynou bu ñëwoon ci live bi barki démb, lu mu gàtt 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 dina takk 10 millions, sans compter li ko Malick naa di jox, sans compter leneen li nga xamante ne ñeneen dinañ ko ko jox te duñ ci bëgg a feeñ. Man loolu leeroon na ma. Mais doo xam Ousseynou ban genre nit la, mais doo xam it Ousseynou lan moo ko téye, doo xam Ousseynou lan moo ko tënk, mais doo xam maire bi lan lay jouer ak lan lañ koy jouer. Kali, wax dëgg Yàlla, man léeg-léeg dama naan ni nga ci defoon noonu lañ ci war a def, mandu ci. Waaye kon maire bi danaan man maa gañe xeex bi, bàyyeen nañ ma ak Ousseynou. Mais pour yow maire, xam naa ne live yëpp yaa ngi koy déglu, pour nga dalale sa xel, kenn xeexatul ak yow parce que kenn xeexalatul Ousseynou, malgré que nag yërëmoon nañu yaayam. Ousseynou yaayam yërëmoon nañ ko lool, man ay jamono yërëmoon naa yaayam. Mais Kali, dama dem ba Ousseynou ak lépp luy moom génn ci sama xol bi, génn ci sama xel mi, parce que dama xam ne Ousseynou nii mu mel noonu lañ ko yaree. Kali, xale bu toll nii, ki génn léegi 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 wax na ko, chef de l'opposition wax na ko. Ousseynou mii chercheur la, da doon chercher lu mel nii di ko wut pour am ko, parce que ndaw si ci interview am nee na Ousseynou romb na ko ñetti yoon di dem di tourner, di dem di tourner, di dem di tourner ba capté ko. Mais ndaw si tamit chercheur la, parce que moom moo toog ci interview am ne man dama mos a wax ci sama dund li ci des ne man mag duma takk, xale moo may takk. Kon nag la ma fi waxoon keroog moom laay waxaat: sëy mbokkum ndey la wala mbokkum baay wala dëkkandoor bu yàgg bu la jikkoom neex wala ku të ay bokkam nga të say bokk ngeen daje. Kon nag yéen ñaar ñu ñàkk kilifa, yéen ñaar ñu paan kilifa, yéen ñaar ñu ñàkk classe, muy xale muy mag, kenn ku ci nekk war ngaa bëgg sa bopp, kenn ku ci nekk war ngaa bëggal sa bopp lu baax, kenn ku ci nekk war ngaa bëggal sa njaboot lu baax. Ndax yow meer, yow dangaa am doom, am ay mag, yaa ko wax, yaa ne yaay sa caatu ndey, ana sa askan? Yow lu bon lii nga def ci réew mi ba àddina sosoo ba léegi ñoo ngi fi doogay gis ku fi sëy ku mu magee 40 at. Loolu Sénégal lu ne am na fi, lu ne xew na fi, waaye yaay ki ko fi njëkk a def te yaay ki ko fi mujj a def. Ousseynou, yow am nga ndey mu génn di jooy, sénégalais di ko jooyle, waaye yaay nit koo xamante ne yaa njëkk a sëy ci kaw suuf ak ku la magee 30 at fii ci sunu suufu Sénégal si. Kon nag yéen ñaar mën ngeen a ànd, ànd leen di def li ngeen bëgg a def, di ko dundee ni ngeen ko bëgg a dundee, waaye war ngeen a xam ne alalu sénégalais yi lu lew la, parce que kañatool nañ fi ku ne nag. Gis nañ fii kañot bu fi mat sax ay 8 millions, ay 11 millions kañot nañ ko fi. Kon xam ngeen ne yow Ousseynou, bu fekkoon ku baax nga, wala nga nekk dara lu baax nekk ci yow, wala ak ñaan dara nekk ci yow, wala barke dara nekk ci yow, yow konoon barki démb ngay tàkk ba ilaa yomi dina dootoo fay. Ndax yaakaar naa ne réew mii ak fi mu toll, kuñ fi jox 5 millions nga mën a liggéeyi. Maa ngi dégg nag lu ñu wax ngeen yett boobaale, waaye yéen ñi ngeen xam ne da ngeen a xamoon toog muy dox, wax leen ñu toog muy dox fan la nekkoon. Ñun ñi naroon a dimbale Ousseynou de, président Macky Sall lañ bëgg te moom la ñuy bëgg ba ñuy dee. Te ñun ndimbal gu am fii ñu dimbale ci, te kenn dimbale wuñu, te kenn joxuñu li ñu yor, ñoo ko liggéey. Réew mi nag tey la gën a wow, tey la gën a métti, tey la fi toog muy dox ëpp. Bu ñu waxee ngeen di njaay cekke nit ñi, di jaay làmmiñu rëy ak mën a wax lu ñëw ngeen dugal ci politique. Ousseynou, ku ñàkk jom nga, yàgg sa patriote boobu nga àndal. Yow xam nga ne kooku maire boobu, yow mënoo doon kenn, mënoo bëgg kenn. Ki nga ne moom nga bëgg rek moom nga bëgg. Yow sañoo bëgg président Macky Sall, parce que yow boo bëggoon président Macky Sall, ma fàq ñetti yaru bant bale fekk la sa kër, ñuus la ba nga saw. Yow jeeg boobu, maa la ko wax. Merci Kali.
Jërëjëf. May wax ne que si live bi rek, sama waajooju nga xam ne ba Aziz Dabala génne àdduna, may na yaayu Aziz Dabala terrain, te preuve yi ba ñoom Aziz Dabala jotee terrain bi, photo nañ ko, vidéo ni yónnee ma ba mu jox ko kayit yi. Keroog it Fouta Tampi mu may ko terrain ba Fouta Tampi remercier na ko live, ba Fouta Tampi audio dama ne ma waa ji may na ko terrain, jox ko kayit yeeg yépp. Moo ma bind nii message ne ma man sama bopp pare woon naa pour may Ousseynou terrain bu la def loolu li mu la def. Donc yaa ngi gis sa bopp, xam nga yaa ngi may bind. Nee na: "Bonsoir, j'allais même lui offrir un terrain parce que j'étais très content bi ma déggee ne que Ousseynou dafa doon quitter mer pour ñëw sa live." Mais yàq nga lépp. Ñii dañ la doon may terrain, ñii naroon la may oto. Sénégalais bu amul bi sax amoon na 100 dërëmam nar la ko may. Keneen ki nekk Amérique am 10 junneem naroon la ko may. Ki nekk France am 30 euros naroon la ko may. Boo ko dajale woon yëpp, booy sa bamba day maase sa 2025 da nga koy ubbee alhamdulilahi rabbil alamin, billahi.
Kali, olof nee na baa sa ñeex ku sa yaay tuur sa ñeex
Da nga yàq man moo tax ma mere ko nag keroog. Dafa yàq.
Gis nga Kali, kii barke nuyu na ko waaye fayu ko.
kii ma ko naroon defal yéene bi ma Non.
Billaahi Kali, kii barke da koo nuyu mais fayu ko. Xale bii dootul tekki ba
yéene bi ma amoon ci moom keroog kii nga kii Xel kom dogguma la.
na ko yaayam dégg.
Gis nga, dama toog ma live, ma ne leen de Ousseynou de, bu ko Yàlla dimbalee du mot 5 jours dina quitter maire bi.
Ay nit ne ma: "Kaliphone, kañ nga nekk seetkat?" Ma ne ko: "Déet, dama xam ak yaay dafa foor, dama xam diggante yaay ak doom nu mu mel." Ousseynou bu tëddee nelaw ba biddanti rek mbër la, parce que munoo toog nga gis sa yaay ba mu duggee keroog sama TikTok, magam bi ba muy wax dafa ne sama yaay a ngi jooy, munut wax. Ma ñaan magam bi ne ko: "Dimbali ma rek, paas ma ko." Si la mag bi insisté, mère bi wax. Ma gis na mère bi ngi jooy, mère bi ne bëggul dara lu dul doomam jege ko. Ma gis Ousseynou, ma ne ko: "Yow ndaw nga, boo tëddee waroo biddanti parce que waroo jooyloo sa yaay de un." Te moom wax na ko, nee na: "Kali, ñëw naa ba sama buntu kër, ma jooy dem géej." Kon lu am la, loolu laa gisoon, parce que man nit laa, parce que nit ku ne sa yaay da lay gën a lu ne. Lii laa gisoon. Mais ba ma yeewoo, ma gis Ousseynou woo ma, ma ne: "Ah, li ma waxoon sama ay nit démb si guddi de, Yàlla mu ngi may dimbali." Que dama waxoon samay nit que fii ak 5 jours Ousseynou dina ñëw taxaw devant tout le monde ne alhamdulilahi rabbil alamin, dem na wetu yaayam. Ma yeewu tey ay 17 heures, Ousseynou woo ma. Kon li ma bëggoon day sotti. Ousseynou ne ma: "Dam la jàpp comme grand frère, loo may conseil?" Lu ma ko dul conseiller lu dul demal toog sa wetu yaay. Te bu dee daf ma jàpp comme grand frère, xanaa dina ma déggal. Ñu waxtaan loolu yëpp ba tënk. Magam bu jigéen kontaan woo ma ne ma: "Ah Kaliphone, amuñu seen fay, Sénégalais yi si jàpp yëpp, jërë ngeen jëf, kontaan nañu, sama yaay bég na, gis na Ousseynou tey." Ba Ousseynou sax paas na la téléphone, ba Ousseynou sax nee na: "Kaliphone, nan nga ko bëgg ñu doxalee?" Ñu wax lu ñuy wax. Ousseynou ëlbatiku mbas ma, mbas bi sax garaawul. Ousseynou ëlbatiku ne musul wax ak man téléphone. Léegi bëgg ma fenloo ci kanamu sénégalais yi. Te man ma génn, ma taal sama live, ma ne leen: "Gars yi, Ousseynou day ñëw si kanam." Ñii naan day ñëw, ñii naan du ñëw. Ma woo ko yéen ñëpp seen kanam. Vidéo bi mu ngi ni, xoola ba mu ko woowee, ba mu ko woowee lii la wax si biir live bi. Déglu leen. Ba mu ko woowee ci biir live bi, animu ba mu ko woowee ci biir live bi, lii la wax, déglu leen.
Yow la, yow la kan?
Ousseynou, Ousseynou la.
Chéri kan?
Ajul loolu waay.
Gis nga lii ci biir live bi la. Boobu live bi ngi am 15 000 personnes toog. Ma woo ko, mu jël. Ma ne ko: "Yaa ngi ñëw si live?" Mu ne ma: "Ñëwal." Ma ne ko: "Kooku Chéri kan?" Mu ne ma: "Ajul loolu, ajul loolu." Kon loolu mooy bëggoon na wax ba wax si live bi ne maa ngi ñëw. Ousseynou ëlbatiku dem toog fële, fen loo ma ba pare ne waxut ak man. Te yow xoola mu wax lii kanamu 15 000 Sénégalais.
Yow la, yow la kan?
Ousseynou, Ousseynou la.
Chéri kan?
Ajul loolu waay.
Ah, ajul loolu, dañ ko ajul de. Chéri nga ba Bay may baat si live bi ngay ñëw wax
Ajul loolu, ajul loolu rek. Ajul, ajul loolu rek. Ajul, ajul loolu rek le frère.
Chéri kan? Ah, mon cœur.
Xoolal, xoolal, ajul, ajul loolu yow. Loolu après nañ ko teg ci pet.
Mon cœur.
Non, xoolal.
Xanaa nekkatul sa kër nag, Ousseynou, génnal si.
Non, nañ teg bal bi ci suuf, dinañ teg.
Non, Sénégalais yi fi mu ne nii ñu ngi si 14 000 personnes toog di xaar, yow yaa war a yee.
Waaw, man boobu en direct la ba muy wax nii en direct. Ma ne ko sénégalais yi ñu ngi si 14 000 personnes, te si baar bi y avait 14 000 personnes di ko dégg. Mu ne ma maa ngi ñëw. Léegi kooku bu ëlbatikoo mën a waxut ak man, man nan laay comprendre booy bi? Déglul.
Li Sénégalais yi.
Right.
Ousseynou, maire bi dafa taxaw ne yaay këram, te sànq man déggoon naa ak yow mu musoon ak maire bi. Doy na waar.
Non, xoolal. ajul loolu ci kanam.
Non, amul noo Xoolal booy maire bi, noboo ko, noboo maire bi, dawal génn.
Dinaa dugg léegi ci live bi.
Gaawal, yow rek la.
Mu ne dinaa dugg léegi si live bi. Lii devant 14 000 sénégalais. Boobu wax nañu lu ñuy wax si ngoon ba nii mu nangu ne dinaa dugg si live bi. Lu ko changé loo afi ragal maire bi, lu ma koy ragalee? Loo ragal da lay gaañ. Looy ragal? Du Yàlla, du yonent, du xut bu samaan moo ma métti. Yow ñu wax lu ñuy wax si ngoon, nga tënk, nga ne maa ngi ñëw léegi dugg si live bi. Moo ko waxal boppam, sexalu ma ko tàngal. Déglul.
Ñuy xaar kon en attendant.
T'inquiète, t'inquiète.
Dans combien de minutes? 2, 3 minutes?
Bon, environ 30 minutes.
Eh, loolu day ëpp nag, Ousseynou, yaa 15 000 Sénégalais.
Dama xaw a sori quoi, léegi ma yegg, léegi ma yegg. Ajul loolu, léegi ma yegg, incha Allah.
Waxtaan.
Nga ak mère bi, sa yaay, jubóo ngeen?
Non, waaw, teg nañ mère moom, mooy ça va quoi.
Léegi daal sa xol sedd na.
Non, ça va, man sama yaay mooy sama lépp ah, man.
Sa yaay lu mu bëgg rek ci ngay dox.
Ah ouais, ah ouais.
Alhamdulilah, ginnaaw bi nga retrouvé ak sa yaay.
Exactement.
Mbaa sa amoore du la poñe?
Non, t'inquiète.
Waaw, kon gaawal ñëw si live bi.
Ma ne ko mbaa mère bi du la poñe? Noonu, non, t'inquiète. Ma ne ko gaawal ñëw si live bi, te moom moo ma ne dans 30 minutes ba ñëw. Waaw, kooku nan lay ëlbatikoo? Ahmed Cissé woo ko di ko enregistré, mu toog côté maire bi, mu musuma wax ak Kaliphone, barki alxuraan, di waat ci alxuraan. Te yow nga wax ak Kaliphone ci ngoon, déeta waaye nga wax ak Kaliphone ci live bi. Léegi kooku man, est-ce que kooku man li may def du pour woon Kaliphone, pour moom la. Parce que bu sénégalais yi dajale woon xaalis, du ma si am 100 francs. Man sama bopp dama ko naroon wéef, may première personne bu naroon ubbi wéef bi. Ma ne ko Ousseynou, wéef naa la temps. Sénégalais yi doo ko def, maa naroon ubbi baal bi. Billahi, muy dof dof tere mu të, da ngay bàyyi mu gis. Man saagawu ma ko, jàmmam laa ko bëggal, bokkuñu daara, jàmmam laa ko bëggal. Bu ma gisoon réussite am si maire bi, dama koy ne moyal teel pour rek nga dimbali sa yaay, pour nga dimbali sa yaay, parce que xam nañ Sénégal nu mel. Maire yi souvent dëgër na si ñoom, ñiy liggéey si famille bëriwuñ, bala bu ñu liggéey salaire yi lu ñuy am bëriwul, mais nga dimbali sa yaay. Mais nga ñëw bëgg ma mbëkkaat ci kaw Sénégalais yi. Sénégalais yi dégg bu ma tegguloon tey ay enregistrement, lu ñuy wax Kaliphone dafa yàqamti, dafa mën a xëccoo. Waaw, woo nit ñi ba nit ñëpp toog, mu naan Ousseynou dina ñëw, fekk day fen. Kaliphone mën na fen. Mais heureusement man du ma enregistré nit, kilifa bu ne daf may woo. Sànq rek am na ko ma woo, benn mbàkke mbàkke. Nii may waxee ak yow, sëram audio na ma depuis keroog, mais ba léegi teg déggu leen ma teg fi audio sëram wala yaayam, parce que defuñu ma dara. Noonu laay dundee ak nit. Man boo ma tooñul du ma fayu, mais bu ma fayoo nag dama lay wis. Après nag sénégalais yi, Kaliphone nii la mel, Kaliphone, fekk yow da nga ma tooñ. Moo ma tooñ, moo tënk ak man lu muy tënk ak man, wor ma, moo ma tooñ. Léegi nag sama bos la ñuy gis science al. Léegi bu ma ko enregistré wuloon, yàlla moo ma def loo ma enregistré ko. Te bu ñëwoon ci live bi comme nu mu ñëwee fii wax boobu, teguma benn audio. Bu ñëwoon da doon ñëw fii wax li muy wax, kenn du dégg lu mu dégg, lu ñu dégg, ñu waxtaanee ko fi mu rafet. Mais moo bëggoon xaawi sama sutura, fen loo ma devant tous les sénégalais, te maa ko mag. Heureusement te man dama am sama communauté, fu ma wootee ñu ñëw. Buñ demee ba gis ne Kaliphone bi fenkat la, dootuñu ma seetaan. Boo gisee nit ñi di ma seetaan, dañu ne Kali, luñ la dégg bëggee, luñ lay toppee mooy da nga dëggu, te looluy dëgg. Boo demee ba nekkatoo nit ku dëggu nag, ngay wax muy dëñ, ngay fen, nit ñi da topp ñu koy fen, c'est ça. Donc mu ngi noonu. Mati, ubbil sa micro.
Gis nga Kali, ma daaneel foofu rek te wàcc. Gis nga Kali, jour bi nga xamee ne xale bii mi ngi lay woo téléphone, dafa tombeek man ak yow rek ñoo nekk keroog ci demande yi. Bi ma yéegee dama ne la Kali, dafa am lu ma lay ñaan, ñëwaguma sax pour wax. Nga ne ma ah xel comme loo bëgg. Ma ne la may ko mu dem gaare ñëw ci live bi. Moom ci boppam, yow woowoo ko, moom moo woote appel, fekk ko ne da nga ne damay teg audio yi foofu nag. Am na ku ko woo moom ci boppam ne ko kalmeel Kali bu mu teg audio yi. Yow ci la la woo, nga ne ko lan nga bëgg, mu ne la maa ngi ñëw. Mais gis nga Kali, am na loo xam ne yaakaar naa ne yow xam nga internet bu baax Kali, depuis Facebook. Moo tax gis nga bu nit ñi nekkee ci internet bi, yaakaar ne internet bi ñëpp ay arriviste la, ñëpp duñu ay arriviste. Yàgg nañ fi Kali, xamante nañu, malgré que man ak yow suñu gisee benn yoon la. Mais gis nga Kali, audio biñ la yónnee, man bi ma defee demande, soo ma jëloon dama naan la bu ko teg, parce que yow say audio moo gën a authentique. Bële dañ ko créer, bële dañ ko créer. Fexeel toog ak xale bi mu wax ci sa wet nga dégg ko. Loolu dañ ko créer, te ci biir live bi lañ ko créer. Kali, doo dof, xam nga bu baax li ma lay wax. Moo tax audio boobu bi nga koy teg booba, yow mer nga, sa mer yóbbu na la tellement que li la Ousseynou def. Mais audio boobu waroo ko woon teg. Yow say audio bopp nga waroon a teg. Keneen ku bëgg a teg beneen audio, nga dem ci sa live nga teg ko. Mais gis nga bu ko teg, bu ko teg jooju noonu, Kali sarax ma bu ko teg, dañoo bëggoon nga teg ko te teg nga ko.
Sarax ma soxna si, dama war a dellu si liggéey ba, baal ma rek.
Yaa ngi dégg Kali? Kon nañu xam ne nit ñi duñu ay mala, suñu xel yi dafa nekk ci ñun. Mais Kali, li may wax rek mooy Ousseynou moom adinaam pare na. Ousseynou dina dundati ba dee.
Du am compte bu am 100 000 francs. Ousseynou barki démb la ko Yàlla tàcc te feccut. Yàlla na ku mu tàcc feccoo dootoo fecc ba ba ngay dee. Ñii nee nañ xaalis nga doon wut ci maire bi. Yow keroog mënoon ngaa fee jaaree nekk riche, parce que xam naa ne ko bëgg xaalis nga, ndax gis naa maire bi suloog yu diisam yooyu muy sol di sogg sogg mel ni élimaani su pame di diree ko, yaa koy vidéo naan ko nekk ci makkaan mu yànj. Këram gee moo yànj, këram gee moo yànj, moo yóbbu sa fit xale bu toll ni yow 24 ans. Merci Kali, maa ngi wàcc. Laa baroon sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf Helcom. Mati, bisimilah, ubbi sa micro.
Salaamaaleykum, ziar naa leen yëpp. Frère Kali, ça va?
Woy dooli ziar si.
Ne woon naa participer ci affaire bi rek, parce que nag keroog moom su ma ne laa am naa lu ma neex, damay wax lu ma neex. Keroog bi xale bi bañee ñëw, yow boo gisee ni nga koy woowee tout le temps wala di wax ak moom muy rejeter sa ay appel ak sa yooyu rek, laa ne kii narul jàmm. Mais alhamdulilah ba nga ko recordé ba teg recording bi ñëpp dégg ko. Xale bi na bàyyi xelu sénégalais yi muy fooye moom ak mère bi, li amuñu jotam. Def li mu def ba pare ëlbatikuwaa naan day oo Malick Naar, dem am ku may woo naan may Malick Naar, may patati may patata. Hey, ñun dofuñu, bu ñu fontoo duñu sa moroom. Yow man magee naa la 20 ans, sama taaw am na 20 ans. Gis nga man ñaanuma Yàlla sama doom def lii nga def nii. Yow ku ñàkk kilifa nga, te ku amul kilifa nag jinne di sa kilifa. Bul fontoo nit ñi fii, nit ñi duñ fi nekk di la kañootal. Sa ay moroom ñoo fi nekk di toj seen xottu xata gi. Maa la mag 100 000 yoon, 12 heures de temps laay liggéey ji, ñibbi war sama kër, sëy sama sëy. Bul ñu fontoo, na dem dox liggéey liggéeyam. Te comme maire bi kay moom la bëgg, te nee na maire bi am na, na dem sëy ak maire bi. Muy filmer naan màkkaan gi ak fauteuilam yu bari ci biir saalam boobu mel ni ku ay réunion. Kii lan mooy problème xale bi? Xale bi mënul may sénégalais yi seen jàmm, génn ci maire bi wala mu toog ci maire bi sëy ak moom te def la muy def te may sénégalais yi jàmm. Buzz la bëgg wala lan? Ñu topp Ahmed Cissé mu leen di jay, ñuy jayeexu, ñu foog na ñoo téegal gaynde ga te reyuñu sax melentaan. Yow maire bi, yow rek dans les normes rek, yow ñu teg la normal, bu dee nit normal nga rek, yow sans teg oto 50 millions rek laa la wax, doo xool maire bi. Et bu ñu fontoo fii oto 50 millions du lenn, bu ñu sonal xale bii, na dem liggéey ji te nekk ak ay waajuram te may nit ñi jàmm te arrêté lii ñuy def nii. Maire bi tamit mu nekk kilifa, nekk am fulla, am fayda, def yëfu jigéen, def yëfu responsable, mu génn ci yëfu dof-dofloom yi mu nekk. Ay dañ maa iñaa nekk, ay dañ maa soxor rek, ay taxaw fii naan yow moom moo taxaw mu ne Amina nawloowu ko. Léegi lan lay ëlbati ko jëkkëram di woo jabaru jëkkëru Amina di ko ñaan ndimbal? Kon na dem sukkali Amina Poté ba pare raamal ko, bu ko defee jëkkëru Amina door koo sarax may ko oto. Maire bi na nekk nit te nekk def yëfu kilifa, def yëfu muskàllaf. Xale bi na def yëfu xale te réglé. Bu dee day sëy ak maire bi, day sëy ak maire bi, kooku moom la concerné, mais na wàcc bopp sénégalais yi muy brek. Na may nit ñi seen jàmm, mu dem liggéey liggéeyam. Ay moromam doo nga fi nekk wala ñu ko mag di dem di liggéey ji, di def li ñuy def. Tooguñ fii pour di kañootal xale bu ndaw bi mu nekk fii di jaay nit ñi. Bu dee ku feebar, ku mënul dafa feebar, ñu xam ne kii feebar la, lii priorité la, boobaa ok, d'accord nañu. Mais kii bu ñu fontoo fii, kenn du ko fi kañootal. Kali kii affaire am sax da nga ko war a teg de côté nag, génn ci nag. Wax dëgg am na yeneen cas yu ko ëpp importance. Sànq maraboutage bi nga doon wax amoon na importance et tout. Kii na toog fee bàyyi xelu sénégalais yi muy fowee. Ngeen baal ma àq ci guddal bi, maa ngi lay remercier bu baax frère Kali, nekkal ci jàmm.
Asalaamaaleykum Kali.
Yabaate ba bëgg a dee.
Asalaamaaleykum sëñ Kali.
Lu ma def? Yaa ngi ci jàmm?
Waaye jaajëf Mati. Madame Diagne, bisimilah.
Ça va, yaa ngi ci jàmm? Salaamaaleykum. Kali, déggatuma la de, déggatuma la de téléphone.
Waaw, bisimilah, yow la ñuy déglu.
Maa ngi leen di ziar di nuyu ñëpp ñu nekk ci groupe ci panel bi. Di rafetlu nag bu baax a baax live fi, ndax jour ba ngay wax Ousseynou, man maa ngi ci biir live bi. Ousseynou mënu la fen loo, ku dul moom sax mënu la fen loo, ndax ba nga man dama la tàmbalee seetaan Facebook, du fii laa la toppee. Ousseynou nag ñaar laa koy wax, dafa ñàkk jom, xale bu ñàkk jom la, xale bu bëgg lu yomb la. 24 ans liggéeyoo, jàngoo métier, dem di topp sa moroomu maam. Ku ñàkk jom la kii, ku ñàkk jom la. Jarta kañotal, jarta ketal, jarta wax sax ba sa gémmiñ gi di génne fóorit, ndax jaru ko. Ndax moon meer bi fi ñu toon dañuy ñaawal nit ñi. Bala maa jooy jàpp rek meer bi di wane dafa samp lu muy samp. Na bàyyi xale bi bu ñuy photo rek, bu Ousseynou reetaane, meer bi reetaan rek, daa war a bàyyi xale bu ñibbi ci yaayam.
Ousseynou, yaay du moroom. Bu dee yaa ngi may dégg, Ousseynou, yaay du moroom. Demal nga tuubal sa yaay te nga ñibbi sa côté yaay. Demal nga tuubal sa yaay te ñibbi sa côté yaay. Fii sa moroom nekku fi. Wàcc leen ci boppu sénégalais ngeen nekk. Wàcc leen ñu ngir Yàlla, dañ leen kaa ñaan. Wàcc leen ñu, ndax yow Ousseynou, yow doo fi taxaw wax li ngay wax ay seconde nga mel ne musoo wax dara dara dara, taxaw di waat ci alxuraanu karim. Ousseynou, dangay dee te nit ku nekk day layoon, day layoon Yàlla suñu boroom. Kenn saxaloo la lem, yow yaa wax nit ñi dégg. Kali, maa ngi nii di yëg ci live bi, yaa ko wax naa 30 minutes ñoonu la bëri na nga ne ñoo moo yaa ngi nii di gaare di ñëw taxaw avoué, jékki-jékki tourné waat. Looy tourné? Doo assumé. Xale bu ndaw doo assumé, doo dem liggéeyi ji, fas sa jom, doo dem liggéeyi ji. Looy dugg ci ay maire yi am ay 50 ans jëm kaw, lu ci sa yoon ci ñooñu? Dama nga liggéey, nga takk sa moroom. Xale day sëy ak moroom. Yow tolloogoo sax fay amee jabar, yow tolloogoo fenn xam foo toll liggéeyi wala def formation wala jàngi, foofu nga toll. Kali, merci, kontaan naa. Wàcce ma, dama soona ci kii. Kii moom vraiment moom dañ ko war a licencier ay mbiram mu dem. Reew na torop, xale bu reew la, ku ni ku reew la.
Asalaamaaleykum.
Merci madame Diagne. Ma Sista Niass, bisimilah. Dafa am si lu ma nekk lu garaaw, sama gars yi. Continuer leen rek.
Waaw.
Bisimilah.
Kali, sëñ Kali, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Sëñ Kali, man moom dama ñëw pour ñaan la rek. Yow suñ caameñ nga, suñ broda nga, suñ lépp nga. Yaaga nga def lu baax. Dama lay ñaan ngir Yàlla ak yonente bi ak luñ bokka. Ñi nga xam ne yaayam si coono la nekk, nga xam ne yaayam si coono la nekk, yaa ngi understand, te yaayam xelam demoon na si cagnotte bi ba pare pour am yaakaar ne dinañ ko mun a dimbale. Sëñ Kali, léegi duñ ko def ngir Ousseynou, dañ ko def ngir yaayam. Ñàkk dafa métti, ñàkk dafa métti, te ñun ñoo bokk lépp. Yow suñ caameñ ga, suñ ko muntee def ngir Ousseynou, suñ munoon a teg dara si loxo yaayam, lii dina gën a yokk yaayam stress. Maa ngi lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi ak luñ bokk. Para bu ñàkk dafa métti, te yaayam dem na ba am yaakaar ne dinañ defal doomam cagnotte. Doom, gis nga Kali, nit da ngay jur sa doom du am sa jikko, nga yar ko ba soona du nangoo yaru, nga xoob ba soona du nangoo dégg sa wax. Njobooti léegi kenn munalu leen dara. Yaay bi dee bugg doom bi baax, doom bi nekk si saraatal mustahina, doom bi nekk si lu baax, waaye xale yi ñoo am sele melokaan boo xam ne kenn xamul fuñ ko jëlee. Man maa ngi lay ñaan luñ bokk, Yàlla ak yonente bi, suñ munee kañotal yaayam, suy tuuti sax nañ ko jox yaayam mu teg ko si loxoom, parce que yaayam xelam mu ngi woon si ndimbal bi. Dégg na tey tamit waa ji mu ne Ousseynou su réglé woon dina ko may terrain. Loolu yëpp yaayam xelam mu ngi si, te ñàkk dafa métti. Keroog ñun yëpp si live bi fii dégg na yaayam ba mu doon jooy, nga xam ne yaayam amul lu ko neex. Yaayam su amoon lu ko neex, Ousseynou du jógee këram muy dem si këri meer bi. Kali, ñun yëpp xam nañ Afrique nu mu métti. Man maa ngi ñaan sénégalais yi ak ñun ñi yëpp, lay wala suuli, buñ toppa Ousseynou, nañ seet si yaayam. Ñu xam ne Kali coono aduna moo jàppa yaayi Ousseynou. Buñ ko def ngir Ousseynou, nañ ko def ngir Yàlla ak yonente bi. Xam naa ne léegi sa loxo dafa jàpp, nga dimbale ñu ngir Yàlla ak yonente bi. Man waxuma pour affaire Ousseynou, waaye pour yaayu Ousseynou. Ñàkk dafa métti. Waajur bu feebar te amut, te am ñaari doom, kenn ki muy góor, kenn ki muy jigéen. Góor gi war a taxaw faj soxla yaayam, moom xamut fu muy taxaw. Nañ dimbale yaay bi. Ku nekk su defee $1, $1, $1 wala $5, $5, ñu dajale ko. Suñ ko joxee yaayam sax, moom mun see def fan yii lu mu si bugg a def. Kali, xam naa ne dégguloo lu may wax. Kali, yaa ngi ree rek, please, my brother. Nañ ko dimbali ngir Yàlla ak yonent bi. Ñàkk para bu ñàkk dafa métti, ñun yëpp jaar nañ ci. Yaa ngi understand? Coono bi yëpp tegu si Ousseynou nii, muy dóor fii, di dóor fii, di wiiri wiiri, di dem di ñëw, di dem, yëpp ñàkk la. Yaa ngi understand? Su nekkoon ne Ousseynou fekkoon na ay parayam Yàlla defal leen tuuti xéewal, konoon xam nga ne Ousseynou dugg si meer bi nga xam ne dafa bari problème. Yaa ngi understand? Nañ ko dimbale rek. Maa ngi ñaan Sénégal ak Gambien, képp ku nekk si live bii, maa ngi koy ñaan ngir jëbbi Yàlla ak yonente bi.
Ñu dimbale yaayam, buñ topp Ousseynou. Xale yi ku leen topp doo leen defar dara. Yaa ngi understand? Su déggaloon yaayam, lu mu dugg si lii yëpp du ko def. Xam nga yaay bu dégg, ñu ngi ko bugg a kañotal, ñu ngi ko bugg a may kër, ñu ngi ko bugg a jëndal oto, mu toog rek yëpp na saay noonu. Xam nga loolu neexul soxal, dina jën a tax yaay bi jën a feebar. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kali, xam naa dégg loolu lu may wax nag. Nañ ko dimbale rek, nañ dimbale yaay bi rek. Duñ ko def ngir Ousseynou, nañ def ngir yaay bi rek. Yaa ngi understand? Man suma xol dafa tooy léegi bu ma déggee ne yaay bi ñu ne am na ku ne da koy may teere. Billaay wallaay tallaay, Kali, maa ngi woon si biir boos bi bu ma wàccee liggéey, suma xol bi dafa tooy. Yaa ngi understand? Xale yu góor yi léegi ñoo fasuta am jom. Yaa ngi understand? Xam nga dañuy bëgg lu yomb. Dimbale ñu ngir Yàlla ak yonente bi. Yaa ngi understand? Ñun ñi nekk si live bi yëpp, ñun ñi yëpp, ku si am sa $1, $1, $1, $1, 7,000 people moo nekk fii nii, you know. Ku nekk su amee $1, $1, $1, yaa ngi understand? Ñu dimbale ko si loolu rek pour yaayam. Buñ ko jox Ousseynou, ñu jox ko yaayam fan yi lu mun a dépassé. Yaa ngi understand? Jërëjëf. Su ma fi waxee nag loo xam ne jaaru ngeen jégal ma rek. Understand nga? Ok Kali, jërëjëf. Maa ngi wàcce si suuf, xam naa déggloo lu may wax. Ba beneen yoon, incha Allah.
MC Niass, ma ne MC Niass, si sa Niass, jërëjëf. Xaw ma sax li nga wax, am na lu may liggéey fii lu important, s'il te plaît. Ah, Ndeye Made, bisimilah. Yéen déglu leen, ñii di seetaan di déglu lu ngeen di wax rek. Man dégluwuma, dafa am si lu ma nekk.
Kaliphone, di nga déglu de.
Ñu ngi lay déglu, bisimilah.
Kaliphone, di nga déglu de. Mais Kaliphone, yow lii ku ma waxoon di nga ko def, yow Kaliphone, du ma gëm lu mel nii. Waa Kaliphone, yow li nga def nii, nan nga ko mënee, Kaliphone? Ah Kaliphone, man dama bëgg xam man Kaliphone, yow li nga def nii noo ko mënee, Kaliphone?
Allo.
Ku ma ne woon yow Kaliphone di nga def lii, est-ce que man non, man mënuma comprendre lii Kaliphone, parce que Kaliphone, ñaata millions de Sénégalais ñoo lay seetaan ak diaspora bi. Kaliphone, nga def loo xamante ne nii tey nga toog nii, non Kaliphone, non Kaliphone, bett nga ma Kaliphone. Kaliphone, man non, man mënuma comprendre lu mel ni Kaliphone, lan moo tax nga def lii Kaliphone?
Lan noonu?
Mais Kaliphone, xam nga li may wax Kaliphone, nañ waxante dëgg.
Déedéet.
Parce que tey yow Ousseynou, déglu ma bu baax Kaliphone, man tey am na loo xam, mais Kaliphone yaay gaynde nag, Sàll ngaari nag, seet te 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 cey le détective privé, oh my God, oh my
Gars yi ñoo la naroon tëmbal ay xeer fii, commentaire yi ñoo la naroon tëmbal. Boo yéexan tuuti, gars yi ñoo la naroon tëmbal, gars yi wàccee la.
Mais Mais Kali yaay gaynde nag.
Ñëwal, ma am si lu ma nekk lu garaaw.
Barke yonent bi, sama waaj mooy gaynde nag. Man nag fu mu nekk nii détective privé lañ la tuddee. Xoolal Kaliphone ubbi na bët dina ma lu ma def. Ay Sénégalais yàkkamti nañ Kaliphone def nag. Waaye nag Ousseynou nag, tubaarkàlla, comme da nga jooyloo sa yaay. Ah Ousseynou, yow xamoon nga ne wërsëg bi di nga ko këpp parce que yaa jooyloo sa yaay. Ousseynou, yaay du moroom. Ousseynou, yaay du moroom. Même bu fekkee ne da nga doon def le jeu, yow tey jii tooñoo kenn, sa yaay nga tooñ ba pare tooñ sa bopp en plus. Gis nga tey wërsëg bi nga waroon am yëpp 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 yëpp, barki Seydina Muhammad, yaay du moroom. Yaay dañ ne barke bàyyi bàyyi ree nga am barke. Wërsëg yaay moo ko yor. Yow xam nga ne bi nga gisee sa rangoñu yaay tuuru si nga xamee ne yow sa lépp tuuru na, c'est fini, jeexal nga. Mais am na loo xamante ne dara jaru ko ci àdduna. Man li ma gën a tuuse si mbir mi yëpp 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 mooy sa wayjur wi nga jooyloo, sa wayjur wi nga teg naqar, mu toog ay guddi nalawul di la xalaat, xolam di jeex si yow. Tey feebar bu mu am tey, imagine tey, non man non non non, mais attends, mais xale yi c'est tët tët tët, non man mënuma comprendre. Ousseynou, nga mel ni mère Assou Ndiaye Faye nii, sa bët yu dugg yi, barke yonent bi. Ousseynou, Ousseynou tooñ nga ñu nag ba pare di ñu xas ñun jigéen ñi. Ousseynou, di ñu xas naan du ñu defaru, du ñu nangam. Non Ousseynou, wax dëgg neex Yàlla, xamoon nga ne di nga dégg daali nag, tooñ du gàllaaj. Yow bi nga takkee ba mu neex la rek mënoon nga faayam takk, waaye duñu xas naan duñu raxasoo kepp, duñu naan kepp, duñu yow xas nu ban ràpp nekkate Ousseynou lépp yaa ko ruube. Sa bët yu dugg yi nga ay ay waay, ay Ousseynou, ay Ousseynou, ay Ousseynou, ay Ousseynou, gàcce nga teg sénégalais yi nii. Man Ousseynou yërëmoon naa la, billaahi yërëmoon naa la. Ousseynou, gàcce gi nga teg sénégalais yi, ay Ousseynou. Moo tax Kalidou, xam nga nu ma la tuddee kaa léegi kenn bu kenn waxati Kaliphone, dañu wax kaa le détective privé de TikTok des kaaweur. Kaliphone nii laa la tuddee, dëgg neexul tubarkal. Ousseynou, tas nga sunu yaakaar. Ousseynou, Ousseynou, tasati nga sunu yaakaar. Ousseynou, Ousseynou yaay bandi nag. Ousseynou, Ousseynou, Ousseynou yaay, la ilaha illallah. Waaye Ousseynou, maire bi yow bi nga ñëwee di andi caabi oto bi la maire bi waroon a croix bàyyi la nga dem. Mais Ousseynou yaay bandi nag.
Man xanaa xamoon ne genre Ousseynou yi, kaay na xamal leen benn affaire de, ñi am nañ 500 ans di ko nëbb. Genre Ousseynou yi, boo xoolee Ousseynou kanamam gi nga xam ne kii judd na bu yàgg da ko doon nëbb, parce que xanaa xamoo ne da ngay gis ñoo xamante ne dañu am at yu baree baree bari, mën nañoo am ay 500 ans, mais niñ tol rek la ñuy tol. Dañu am kanamu xale am yëpp, mais barki bàyyi bu xoolal mën nañoo mag kaali du mag ñi ñun ñëpp. Boo demee maire bi Ousseynou ko mag, yéen da ngeen comprendre rek, da ngeen gis ne Ousseynou xale la nangam, mais bu leen demee maire bi Ousseynou moo ko mag. Parce que Ousseynou kanam gi boo ko xoolee, xool leen rek bi yéen xoolal, yéen jël leen kanam Ousseynou bi ngeen teg ko ngeen xool, franchement parler. Parce que ñun jigéen ñi lii suñu kaa la, ñun jigéen ñi lii suñu yëf la. Parce que kii daf ñu doon jéem a teg diin, daf ñu doon jéem a teg diin. Nañu waxante dëgg, jigéen ñi lii ñun suñu guerre la, nan ko guerre. Dañuy ñëw ne bëgg nañ la te bëgguñu la, dañuy ñëw di ne la bëgg nañ la te bëgguñu la, sa xaalis la ñu bëgg. Waaye Ousseynou mi boo leen ko xoolee gis nga kii, man moo tax man yëf yi bu mu amee ba léegi waxuma, dama ne pat rek. Ma xam ne kii am na 105 at di ko nëbb. 100 at la kii am di ko nëbb. Maire bi bu ngeen xamee moom, xam naa maire bi cofeelu Ousseynou paa gi mu doon boobu moo ñëw correspondant ak bosam. Yéen du ngeen comprendre jaleesu Ousseynou bi, jaleesu Ousseynou, jaleesu paa la. Ousseynou mi paa la. Léegi maire bi loolu la sentir, defe ne moom mu ngi ci aasam te newul ci aasam. Ousseynou paa la, dem na ba ñëw. Non Ousseynou, sois sage waaye yow tamit Ousseynou, sois sérieuse waaye tamit yàqal nga sa bopp, regarde ba fa, yàqal nga sa bopp teere. Ousseynou yàqal sa bopp oto. Ousseynou yàqal sa yaay kër. Ousseynou, Ousseynou, sa non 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 Ousseynou, Ousseynou sama xol bi jeexal nga ko Ousseynou. Ousseynou li nga yàq dootoo ko defar. Ousseynou li nga yàq dootoo ko defar. Fan ngay defaree Ousseynou, fan fan? Non my God, Ousseynou, Ousseynou. Californie bon oh non mais Ousseynou, Ousseynou, pourquoi tu nous fais ça? Pourquoi nga tas sunu yaakaar Ousseynou? Lan moo tax nga tas sunu yaakaar Ousseynou? Tax nga tas sunu yaakaar Ousseynou? Oh c'est te boy bi, non boy bi li tax man, li tax boy bi, man boy bi, man du ma ne boy bi, paa bi laay wax, parce que kii du boy, parce que xel mi du xelum boy. Nan waxante dëgg nag, xale du doxalee nii. Bu fekkee Yàlla dëgg rek la bëgg, xale du doxalee nii, xale du yor xel mii. Nañu waxante dëgg, xale 24 ans amul xel mi, du ti meer boo xamante ne nii wax dëgg ne Yàlla, il est le voyant de tous les temps, il est de sang de tous les temps. Kon ngeen xam ne Ousseynou mii wax dëgg neex Yàlla kii du xale. Yéen a ko jàppe xale, mais Ousseynou mii am na 100 ans. Kii Ismaïl Gueule la, bu ngeen fàttale ko seen xel bu demee si film boobu, film kii boobu Ismaïl Gueule mooy kooku amoon ñaari karaw yi. Ousseynou kooku lay njuróol. Le Seigneur des Anneaux, le Seigneur des Anneaux, bu fekkee xam ngeen film boobu, le Seigneur des Anneaux, ki naa xaay borom ñetti karaw yooyu mu ngi mooy Ousseynou. Dafa ñëw rek tegaat boppam, mais kii juddu na bu yàgga. Ousseynou Californie noppalul, jëlal kaa bi teg ko fële. Ousseynou la mag de. Californie boo xefee si kaa bi, Californie kaay ma xamal la nag. Ay waay Californie, génneel kaa bi teg ko nele, raxasu si bas. Li ngay doon détective privé yëpp, génneel si kaa bi. Loo manti détecté, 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 génneel si kaa bi, ndax kii mu ngi bokk si Seigneur des Anneaux. Seigneur des Anneaux mooy film boobu, mooy kii doon am ñaari voix yi, tey mu baax suba mu wax bu bon. Kii nag Ousseynou mi si Seigneur des Anneaux la jóge. Bàyyil Ousseynou mi, bàyyil Ousseynou Kalidou, Kalidou bàyyil Ousseynou, Kalidou bàyyil couple bi, Kalidou génneel si couple bi, Kalidou génneel si couple bi. Man nag wax naa li ma xam, génneel si couple bi. Benn mère la ak benn paa buy sëy, comprendre non yéen comprendre leen kaa bi. Ndax Ousseynou mi am na 100 at, 100 at. Ismaïl Gueule mu ngoog, tur wi ñëw na. Laay laay la la Ismaïl Gueule.
Frigo jege wala frigo.
Laa ilaha illallah. Ay waay Ismaïl Gueule a gi di waaye moo frigo jotee ban fu mu nekk nii yow man comprendre de man fu mu ne nii oh.
Ma rek boo frigo bu la frigo jegee rek nga dugg ci ron gi.
Man de fu mu ne nii barke ne man kay fu mu ne nii dama bëgg dugg ci clim bi, mais xamoon na koy def. Waaye yow man dama tiit di. Ismaïl Gueule la tudd, Seigneur des Anneaux la film bi tuddoon. Ousseynou mi Ismaïl Gueule la, am na 100 at di ko nëbb. Boo xoolee kanam Ousseynou bi ak bëtam yi ni mu suruxee dugg nii Californie, génne si kaa bi détective privé, génneel si kaa bi. À partir de aujourd'hui tabb nañ la ngay détective privé, parce que kaa bi ni nga ko wëree ndomba.
Dafa garaaw. Kaliphone, kaa bi da nga ko wër nomb, da nga ko cabaxal mbartan mu daanu, parce que cas bi naroon nañu dofloo ñun ñëpp. Man sax dama ne woon naa xool xale bu am 10 ans wala 15 ans, jéem a testé ba xam na duñ ma ko may, parce que pour man jamono ji est-ce que tollul foofu tamit. Man kat dama ne woon naa xool kon si ay moroomi xale yi rek 15 ans yooyu, ma xool nu mu demee. Détective privé, génneel si cas bi détective, baax na rek.
Ndeye Made, baal ma de, li nga wax yëpp déglu ma si dara, mais nit ñi di xibaar bu doy waar Laa leen di andil ba yéen toog leen ceene rek.
Yow Kaliphone yi fii toj na waaye yow fii toj na. Ah.
Sëriñ kii, jëlal micro. Lu garaaw loo xam ne yéen ñëpp da ngeen di ree, fa laa nekk nii.
Kali, waaw, ça veut dire que man booy bi moom, ça veut dire que suñ maman bi fi génn léegi, macha Allah, ndax moom mi ngi wax naan nañ ko ketal, xëy na xol bi moo rafet, wante tey ji yaayam même boo ko joxee tamit ay milliards te gisul doom yaay ji fi mu toll nii bi mu doon dund ba léegi, yaay ji dund na ci Ousseynou, ëmb ko 9 mois, xam nga, nàmpal ko 2 ans, jàppale Ousseynou ba Ousseynou am 24 ans doog a dugg ci lii. Boobaak léegi matagul un mois. Kon gëm naa ni yaayam mënut a dund ak Ousseynou presque 23 ans, musul am naqar ci Ousseynou, musul am mbettel ci Ousseynou. Kooku boo ko joxee ay milliards yi soxlawu ko, doomam la soxla. Ndax nit ki dama yaakaar ne tey jii nii dafa am yenn yoo xamante ni maire bi boo takkoon ay milliards di ko jox soxlawu ko. Moom li ko gënal mooy ay doomam dellu si loxoom, moom la soxla, ndax dund naag doomam presque 23 ans musta am naqar, dund naag doomam 23 ans musta am lu ko metti. Kon nit ki nan lay dundee ak doomam 23 ans musta am lu ko metti, mu xëy xëy benn jour mu ñëw fii nii, ça veut dire que ni moom dañu koy jël pour tayle ko pour mu ñëw fii nii pour mu jotaat li nga xamante ni mooy xaalis. Déedéet, maire bi soxlawul xaalis, ndax maire bi mi ngi woon ci sutura, nekk si jàmm, kenn mësu koo dégg mu jooy ci internet, kenn mësu koo dégg ci internet, kenn mësu leen a xam ci internet. Ousseynou moo leen indi ci internet, moo naqaral seen xol indi leen ci internet. Loolu na ngeen ko bàyyi xel. Maire bi boo takkoon ay milliards di ko jox faalewu ko, ndax xolam bu jeex moo ko indi internet pour bëgg doomam dellu si. Milliard boo ko takkoon di ko jox maire bi, lijjantiwul milliard bi, ndax maire bi toog na 23 ans yoo xamante ni kenn mësu koo dégg, kenn mësu koo dégg ci dara, kenn mësu koo dégg ci lu ñàkk fayda, kenn mësu koo dégg ci dara. Kon xaalis boobu noonu buñ ko indilee amul benn njariñ. Deuxièmement, beneen bi ci topp mooy Kaliphone koro da nga def live, 30 000 personnes nekk fi, 30 000 personnes, 1000 francs 1000 francs, boo ko calculé mi ngi doon 30 millions. 30 000 personnes rek, 1000 francs 1000 francs, boo ko calculé nga diviser ko 30 millions la. Calculé ñu jox la kenn ku nekk jox la benn 1000 francs. Waxuma la ñu waroon a envoyé ay 100 000 francs, ay 200 000, ñi envoyé 1 million wala 500 000 de. 30 000 yi fi nekkoon koro bu kenn ku nekk envoyé woon 1000 francs rek 30 millions lay doon. Calculal 30 millions nga am ci terrain, boo jëlee 20 millions yi mën cee tabax kër. 10 millions yi bu la neexee nga jënd si oto 3 millions, 7 millions yi nga jël nga jënd ay bagages, organiser seen kër, defar ko ba mu jekk, tuxu boo leen nekkoon ci luyaas, nga jël sa 2 millions, jël 1 million bi ngeen def ko dépasse at, jël sa oto bu ndaw dem liggéey, noppal sa yaay, noppal sa bopp. Wante gëmmoo sa bopp, yalwaan bu këpp nga dugg, da nga dugg ci yalwaan bu këpp. Gis nga ay nit buñ la dee dimbali, ñu lay dimbali, da ngay xam sa bopp. Buñ la dee dimbali nag xamoo sa bopp, nit ñi dañ lay bàyyi. Champion bi dellu nga dellu ginnaaw. Man loolu laa lay wax toujours, sama moroomu góor nga, sa sàññi ji na mbëttum noor, kenn xamul lay nuroo, sa bakkan bi nan naa fu poon nga uuf ko nii, delloo sil fii.
Ismaïl la tudda, Ismaïl de ko
Ñi kay Ismaël Gueye moo ko raw. Dellu sil nga nekk nit, nga dellu si waat góor yàlla, nga dem liggéey yi, nga fas yéene dimbali sa ndey ak sa baay. Xam nga ni maire bi wéeroom bii nii mel ni yànda kodd, xam nga ni kii kenn xamul lan lay nurool. Korog gis naa ko mu def benn vidéo, xawma da ngeen àndoon defi suppi, xawma loo leen jëndi woon. Robbam boobu mel ni mësunu wal, ngeen di jaagar jaagar ci dëkk bi di wut bës, amul benn njariñ. Gis nga bësu mboob la rek, gis nga ñaxum mboob boo ko taalee tey jii nii pët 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 lay def ni kamaj fay. Génnal ci lii nga dem liggéeyi, nga doon góor yàlla. Yow benn ci sa yaay nga, benn ci sa yaay du caaxaan. Man duma doon benn sama yaay di caaxaanee sama àdduna. Sama yaay du ma ëmb 9 mois, benn jour ñëw ma xaw a dee, nampal ma 2 ans, tetta ma ba ma toll ni ma war a toll, naan damay dem di ko caaxaanee ji. Dellul ginnaaw nga rikkile, nga dem nga toppatoo sa yaay, nga dimbali sa yaay, nga bàyyi ci maire bii fii. Mënoo muusa ko waane ba maire bii nga génn ci, da ngay sonal sa bopp rek. Kanam goo xam ne yow boo ko tiimee comme basan guñ tëdd 10 at, ma nga laxa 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 lax ba nuroog Musaa laxaan nga tiim ci di waaye yooyu mënoo koo ànd ak sa waay. Loolu munta ànd ak tekki. Billaahi ku la ko wax daf lay nax. Imaam yi fi ñëw ak ñëpp naan sëy bi daga naag, c'est-à-dire yépp bu ko son doom di ko def du ko duñ ko nangu. Am na kanam yoo xam ne mënoo koo tiim di avancer jamais. Sa ndoxu bët yi léegi mu dem, xam nga sa bët yi, xam nga ni fa Kaliphone jengal nee ci maire bi ne tuuti Xam nga ni sa bët yi fii mu nekk nii, Kaliphone jengal na le sa côté droite. Naka ja xam nga ni sa bët yi ku ko xool fii mu nekk nii ma ngi ca ndong, jeexal nga tàkk. Baax na. Dellu si rek nga lànk ni du ma dellu si, nit ñi wax nañ ba sonn. Toogal fi nga toog, dégg nga? Nga lànk lànkaaral ni doo dellu sa wetu yaay nga toog foofu noonu. Dellul sa wetu yaay nga toog foofu, nga dimbali sa ndey ak sa baay, sonn nañu. Sa yaay buñ ko doon jox ay milliards te delluwoo ci wetam amul benn njariñ. Dellul nga nekk nit, nga nekk góor Yàlla, nga liggéey góor góor lu am fulla ak fayda, dimbali sa ndey ak sa baay. Xoolal dara weesoogul sa yaay li mu jooy jooy jooy, heure boo delloo ci kanamam jënd gura, ànd ak kilifa yu baax nga jënd gura toog ci wetam, wallaay laazim mu baal la, te sa yaay bu la baalee sa xol seddaat. Weesoogul, dellul. Te Ahmed Cissé bii nag maanaam kii sax na ma Yàlla baal sax ci tur bi may tudd, man maa ngi juum. Kaliphone ji nga diil bii nii zëla nga jàpp ko tey, man lu leer naa ñi laa la, nga jàpp ko tey zëla, nga bàyyi tey zëla. Gis nga zë bii ñu lay def nii, billaahi ñu ngi lay zë zë ba loo xamante ni comprendre noo ko sax. Te zë bii di dox nii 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 lépp ñu ngi koy def ci ngir bëgg booy bi récupérer benn xaalis, ka teg zë bi am ci benn xaalisam somam, ndax ci moom ci intérêt lay dox. Man na du ma tudd turu jàmbur, wante soo waxee nit ñi dinañ xam ngaa koy dofuñu, dinañ understand. Benn jeu lañ tegal booy bi, booy bi jeu bi ñu koy tegal mooy demal nga récupérer xaalis, boo récupérer xaalis boo ñëwee nga jox maire bi téye sa bopp, li ci des nga sédd ma. Jeu boobu nag bay boo nga comprendre ko, nga xam ne lii jeu la. Ñun ngaa koy moom, ñun kii ñun nante yi moom defuñu, xaw ma nag ngaa koy ñoo nelaw. Nante yi moom defuñu, ngaa kay nag buñ nelawee loolu seen affaire la, wante ñu ngi lay tegloo jeu boo xamante nii ni jeu bi dañ koy teg ci suuf, booy bi récupérer benn somme, téye ci somme boobu mu dëgër, ka muy jël xaalis boobu noonu mu sédd ko ci, bu ko ci séddee ci xaalis boobu kooku lekk, booy bi lekk, maire bi lekk, mu continuer dund dundam. Intérêt ko tax a jóg, ci intérêt lay dox. Ñun nag nekkuñu ay ngaa ko, dox nañu, dem nañ fu nekk, gis nañ ko, lu nekk gis nañ ko, kenn mënatuñoo nax. Xëy na nag booy bi lañ mën a Ahmed si Kaliphone lañ mën a manipuler ci xolam bu rafet, ndax Kaliphone magum jëmm la, 43 ans, da nga koy manipuler ci xolam bu rafet, wante mënoo koo manipuler pour leneen. Xëy na Kaliphone li ñëw di dox ci xol bi, xol bi dafa rafet, ñu manipuler ko, xam nga, nax ci dox ci gardem affaire yooyu noonu pour naxtaan ko affaire, wante ñun nekkuñu ngaaka, yeewu nañu, ay nandite lañu, dem nañ ba ñëw. Dëmm nag bu demee ba ñëw mënoo koo dëmm, wala pënday bëri rek.
Oustaz.
Man loolu laa amoon lu may wax, muy affaire bi diil la, diil lañ ko teg ci suuf, booy bi bëgg cee génn, xamul nu mu ciy génn, ñu teg diil bi pour bëgg xaalis génn, bu xaalis boobu génnee ñu récupérer ko, som am, booy bi génn wala xaalis boobu doxi soxlaam, am lum pàcc ka tegloo diil bi, mu continuer dund vie am, ndax dañu sëy bi duma ko sëy ba pare di ci génn ci loxoy neen.
Li du sentiment li du dil de, li Sentiment la de, li sentiment la de, du dil de.
Ndax daa yaakaaroon bu duggee ci maire bi am na lu fa nekk. Non yow ban sentiment? Booy bi dafa dugg ci maire bi fekk fa dara, kanam Ma ni kanam gu lax la fa fekk ak ñàkk.
Maire bi dafa bëgg xale bi de.
Booy ay photo ak kër gu rafet du dara, xam nga lan moo ëpp solo? Jom ak fulla ak fayda.
Waa maire bi bu dee daa bëgg xale bi nag tamit.
Maire bi bu bëggee xale bi xanaa daa bëgg lam laxoon laa xartiku.
Ah, baax na.
Ah, loolu moo fi nekk di, ndax maire ba lax la ne. Loolu kese moom moo ko yitte, lam laxoon ba laa xartikuwul noonu bay boo mu ba ko. Amal fulla ak fayda, fekk basan goo xam ne tëdd nañ cee tëdd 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 ba basan nga ras nag, bënn na façon bën bën bu nekk, basan nga bënn na ko.
Mais def leen def leen attention. Déet Déet.
Genn wàll Basan nga weex na.
Déet.
Gee ma nga ñuul, genn wàll nga weex, ngay dem naan da ngay tànn, yow yaay tànn la ko ñuulal, des fi dee nga di tànn la ko ñuulal.
Déet. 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 Déet.
Doomu raam ji comme que nungu woo dimbali sa ndey, desal fii di tànn la ko ñuulal, maa ngi ci suuf man.
Ay Ay.
Desal foofu naan da ngay tànn la ko ñuulale ay meer.
Ay ay, oustaz, yow tamit. Oustaz, gis nga Ousseynou mi, peut-être mu nekk sentiment, peut-être mu nekk sentiment, loolu tamit il faut que ñu sóor ko tamit. Peut-être mu nekk sentiment de, waaye xale bi yéen comprendre Ismaïla Gël mi moo teg dil bi yëpp, mais mère bi peut-être daf ko bëggoon nii te Yàlla tax, moom it tamit xam nga mbëggeel tamit, mais peut-être Ousseynou moo ñu bëggoon tuur lëndëm ñun ñëpp. Xale bee tas suñu yaakaar rek, xale bee tas suñu yaakaar ñun ñëpp rek. Billaay, làmba ji la rek, xale bee ñu mboot lu rafet. Waaye détective mi toog nii, ku xool Californie muy solo temps yi, ah, sol mba sol casquette am, def ay yëfam, nga xam ne fu mu ne Californie taxawaay détective privé la taxawee fu mu ne nii. Pour nga wër tëgg ko wëndeel si TikTok bi du yomb de. Waaye yéen gisu leen Californie ni muy solo temps yi. Ah, waa baax na. Ki si kaw ubbil, yow kii mi ubbil sa micro.
Salaamaaleykum.
Sëñ bi bisimilah, maaleykum salaam.
Naa def soxna si?
Ba yaa ngi ci jàmm ba?
Ñu ngi si jàmm baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Naka waa kër gi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Yàlla na cant yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Kaliphone laa bëggoon waxal.
Kaliphone a ngi lay dégg, ñëpp a ngi lay dégg, 6800 personnes a ngi lay déglu.
Waaw, Kaliphone laa soxla woon, Kaliphone man. Kaliphone laa.
Ah, Kaliphone De fu mu nekk nii, Kaliphone de fu mu ne nii mu ngi détecté beneen kii lay détecté nii.
Waaw sëñ bi, Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Maa ngi lay ziar bu baax, naka yi tey? Yaa ngi ci jàmm bu baax? Yaa ngi may dégg?
Sëñ bi, ñu ngi lay déglu, bisimilah, lan nga bëgg wax? Sénégalais déglu la.
Wax naa ko ka de ne ko.